Appelé Yacine Fall yooyu, Farba moom moo ko organisé. En tout cas moom moo nekkoon ci ginnaaw. Sur ce nag, CDEPS tam Mamadou Ibra Kane jiite ko daal dinañuy dindi lépp loo xamante ni mu nekk ay manipulation la. Wedd nañ li nga xam ne mu nekk ay tuuma yi Cheikh Bara teg ci kaw presse bi. Jàpp ne aussi depuis régime ba nee ba tey dinoo nekk ci ngir di manipuler li nga xamante ni si moo nekk la presse ak di leen tuumaal te ay mbir yoo nga xamante takkiwuñ ci laalu. Déjà ñoom nee nañ sax bañ ñu ci ba daal di porter plainte ki nga xam ne moo nekk Cheikh Bara. Alors est-ce que aussi Cheikh Bara, depuis lors les gens annoncent des plaintes, des porter plainte, mais du mujjul fenn? Est-ce que tamit jàppoon moom Cheikh Bara dafa am lu ko ngemb ci ginnaaw, wala itam jàpp ni son immunité parlementaire lui permet de faire tout ce qu'il veut?
Waaw, Cheikh Bara de, saa yi man ni ma jàngatee ay mbiram mooy que ne, c'est-à-dire lijjantiwul kenn kuy dund ci réew mi. Amul kum lijjanti, amul ku mu rus. Maanaam bu ma la waxoon ab sëriñ, boo ma waxoon sëriñ, mën naa la ne ma wax sëriñ diw am nañ problème. Nga ne ma journaliste, mu limal la si 10. Nga ne ma mécanicien, ma ne la diw la. Nga ne ma député, ma ne la diw la. Maanaam couche sociale bi yépp jotale jote nañ ak Cheikh Bara. Léegi nag sam papa sax daa am lu muy wax. Nee nañ benn jëmm mënut a jotee ñépp. Parce que Cheikh Bara bu yàggee damay jàpp ne dañ koy tooñ. Waaw, parce que tooñ bi man mënuma comprendre. Yàlla sàkk na ku matadi koo xamante ne mën nga jotee ñëpp. À la fin, est-ce que neewul tamit ñun ñoo koy tooñ? Parce que man aji wax dëgg neex Yàlla nag, kii tont maanaam kii tontu mooy aji tooñaange, aji tooñaange ci kii wax. Cheikh Bara mooy wax, ñun ñooy tontu. Au moment où ñun waroon defi enquête Casamance, Cheikh Bara mooy wax, ñun ñooy tontu. Au moment où war a génnee ay PV yoo xamante ne day wane ne Farba Ngom dëgg dëgg dafa feebar, Cheikh Bara mooy wax, ñun ñuy tontu. Te gis nañ ne inondation bu Touba, bés buñ tëbee ñu ne ñu maanaam lekka ndox ma lekk na maanaam bërëbu maanaam sëñ bi, bum ñu bett, parce que nguur gi ñoo ko waroon résolutionné.
Tout à fait.
Est-ce que Cheikh Bara am na mérite à la une? Man, c'est-à-dire man bindukatu ini ñoom ñoo ñuy tooñ. Cheikh Bara, quel mérite la am pour nit yow 4 heures du matin di bind une pour Sénégalais yi leer lire ko? C'est-à-dire loolu premier problème bi ma def la. Man nag CDEPS dama gis ne lañ jàngi woon da leen réer, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, la ñu jàng da leen réer. Xaw ma kan mooy seen président, xaw ma Mamadou Ibra Kane, xaw ma kan. Waaw, mais wax dëgg neex Yàlla, dañuy gàccaal journalisme. Parce que journalisme am na beneen ligne éditoriale si wax sur les grandes questions. Munoo chaque jour bu ñu la nee xasal ma Cheikh Bara, lenn ngay am loo wax ci moom, garabu garabu la ak du waxkatu dëgg. Léegi ñaar yooyu noonu yépp xeeb ko moo tax nga koy wax. Après nga mën a jël sa temps ba mu mérité in ci yow. Warul mérité in ci réew mi. Muy benn. Deuxième bi muy que ne wax dëgg neex Yàlla, il est temps ñu ne ñu kan ak kan ak kan ak kan ñoo bokk CDEPS. Parce que nii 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 ñu ne dañ koy plainte, bu ñëwaatee beneen journaliste lay attaqué. Mënul ñàkk, mën na am sax kooku du bokk CDEPS. Parce que moom day yeewu dóor fu ko neex. Dégg nga li mu wax ci Diomaye, nee na Diomaye bi mu nee communication moom moo ko jàngal, parce que moom moo waxoon Diomaye ne ko boo bëggatee maanaam journaux yi wax ci yow, après jox ko ay plan. Léegi man nooy waxee ma nekk presse, nga ne yow yaa waxoon président que ne boo bëggatee ñëpp dégg la, del def bruit entre samedi ak dimanche pour lundi bu ñuy titré journaux yi lundi moom dañuy soxla matière. Léegi est-ce que newul matière boobu la gis? Xam nga waxoon na fi ne Sonko moo ko ne bul woyatu n'importe quel appel, numéro boo xamut bul ko wuyu, bul di dem fu ne parce que star nga. Ma ne Sonko moo ñu tooñ, moom mu ñu présenté Cheikh Bara ba Cheikh Bara jàpp ne maanaam réew mi ci loxoom la ne. Ba tey moom dafa gëm ne billaahi gëm na ne mën na jiite réew mi, loolu la gëm, parce que def nañ ci boppam loo xamante ne, c'est-à-dire Yàlla daf ko may. Yow Cheikh Bara saa temps yi muy door a génn mooy loolu ah, mais dem na ba ci biir foog na ne sañu ñu décider ci réew mi loo xamante ne moom kàddoom bokku ci. Te c'est-à-dire loolu maanaam nax boppam la, yaakaar boppam fa mu newul la.
Te alors que am na yeneen priorité yoo xamante ne maanaam mu ngi ci. Léegi nag Sonko na ko yedd ko, parce que moom buñ ko xamee Sonko la. Fu ñu gis Sonko, moment yi gën a mag, Sonko bu fa teewee da nga gis Cheikh Bara day bokk ci ñi ko gën a jege. Léegi est-ce que li muy xoqatal presse yi, di leen di décrédibiliser, di leen di ñàkkee kersa, di leen di ñàkkee fayda, est-ce que tamit maanaam loolu dañ ko war a seetaan? Beneen bi, xam nga am na ko bind Le Peuple, mu wax ne Ibrahima Ndoye est connu pour li nga xamante ne mooy ses compétences. Mu ne il consacre son temps libre à la prière et de lire les xasida de Cheikh Ahmadou Bamba. Gis nga yii nii yëpp ay bluffing la, c'est-à-dire buñ ko gërëm ci lii, comme ça veut dire comme jël na acte bu baax ci Farba Ngom, pour ñun nañ ñëwaat di naan ay non moo fi gën. Na wax ci Cheikh Bara. Procureur la, xam na li baax ci réew mi ak lu baaxul ci réew mi. Mais man mënuma comprendre réew moo xamante ne da ngay def 10 ans de bêtises wala 10 ans d'erreur, ñëw décréter benn mbir ci Farba Ngom, ñëpp kontaan, ñu naan non, kii kay ni mu bëggee Sëñ Touba, day julli chaque jour, day naafila, alors que Cheikh Bara mu ngi saaga fii ay journaliste, nga ne ci pat, kenn du ko gërëm. C'est-à-dire mbir mi da ngay defal lépp ñu gërëm la lépp, nga defar tuuti ñu gërëm la tuuti, nga xaabaabal ñu xaabaabal, mais mënuñu gërëm nag koo xamante ne deful dara.
Mais la future tamit, jàppoo ni bon, les politiques ñoom aussi day may seen bopp lañ fi nekkal, parce que tey amul lu ñu fi waxul Ibrahima Ndoye. Aujourd'hui bu dikkaatee, ñu gisaat peut-être le journal de l'autre bord di tàgg Ibrahima Ndoye, comme si kenn daal ñoom justice ku ci nekk donc ko bëgg a defee en sa faveur. Bu justice tranché ci le parti de l'autre bord nekkul ci seen faveur, ñu génn xas ko. Bu dee ñeneen ñi bu waxul seen faveur, ñu génn xas ko. Ku wax sa faveur nga ne justice am na fi, justice moom ne. Et là aussi moom je pense que c'est il faut pointer du doigt l'ingratitude de nos hommes politiques. Nga jàpp justice bi que ni ñoom ku ci nekk ñoom rek juste daa war a def li nga bëgg.
Waaw, léegi nag xam nga journal bi, xam nga tey bu fekkoon nit la bu toog, boo ko waxee lii, boo ko waxee ne dañ gisoon da nga doon ŋàññi ŋàññi ŋàññi, léegi tey lan moo tax nga rafetal ci diw, xam nga lan lay wax? Da lay naan yow maanaam da lay présenter comme ku bëggul dégg dëgg. Xam nga Ousmane Sonko, Ousmane waa ji démb, procureur li mu def ñëpp dañ jàpp ne dëgg la ci Farba Ngom. Mais la fay moom mu wax ko, boo ñëwee di remettre en question lan moo tax maanaam kii tey di tagg le procureur, dalay naan aji buggut a dégg dëgg. Du loolu de, moom moo yéex a wax dëgg, mu bett ñu maanaam dëggam, c'est-à-dire dëgg du dang. Te ñun il faut ñu am benn conscience ci procureur yi. Ñun waratuñu nangu tey, parce que woy politique yi, procureur yi, yenn yi, ministres yi, surtout ministre de la justice, ñoom ñëpp dañuy wax ne baal ñu def maanaam 10 at ci tooxi doona. Mais xam naa Sénégalais yi, ils sont émotifs. Boo defee benn bu rafet dañ lay tàggante, duñ ko yëg. C'est-à-dire yooyu lañ waratul séq ak ñoom. Xoolal mbir mi rafet na, rafet na lañ ko war a tuddee, baax na ñu tuddee ko baax na. C'est à comprendre, mais mënuñu ñëw def fukk yu ñaaw, benn bu rafet tax ñun ñu leen di tagg. Yooyu tamit waruta mën a ne. Léegi nag beneen bi, CNRM. Ana ñu ñoom dañoo biddante am déet? Parce que wax dëgg neex Yàlla, mënoo dàq CNRA ba pare, jour bi nga ko dàqee deful 10 fan, Cheikh Bara saaga waa presse bi, te gisuñu nga def réaction. Tey Macky Sall, na ma Yàlla baal de, Diomaye bu démissionné woon wala leneen ñëw ci moom, El Malick mooy contrôler. Te transition boobu dañuy xar di doxal les règles et règlements juridiques ci réew mi. Du raison pour que ne maanaam ñu ngi zone de transition lañ nekk entre CNRA ak CRM, que ne maanaam ay ndogal warut a jóge CNRA ba ñuy def passation de service. CNRA dafa war di jël ay ndogal. Mais paf moom ki war a saaga sax, ki war a atte sax lay njëkk a saaga. Moom léegi waxatul CNRA sax, ginax yi lay wax, ginax CNRA ne daf koy abrégé. C'est-à-dire genre Cheikh Bara yi, li tax Yàlla def leen ñu doon ay analphabète, jànguñu ci xam-xam biir yi ñu nekk muy wàllum ay njàngum tubaab, Yàlla xam na ko, mooy ñi nga xamante ne bu ëllëgee billaay buñ jàngoon dañuy taal réew. Ay taalkatu réew yu mag lañ yoo xamante ne maanaam c'est-à-dire après doo xam ndax bëgg na réew mi quoi, parce que day gëndalante. Ko xam ne day dem boo xam ne ci jamono ji ku fi gën Sonko amut, di ramasser. Est-ce que comprendre? Dem li mu def saaga mag ñi la quoi. Mu dem ba Touba mu wax ne, c'est-à-dire moom xam nga lan la, non Cheikh Bara dafa garaaw quoi. Moom mu ne non waa ji sax aji mun a wax lépp, parce que dañuy naan da nga ko singali. Mu dem Touba mu ne te moom chaque jour day jël affaire maanaam diine, bu jëlee diine làqatoo sëñ Touba ci wëndeelu dugal Sonko. Ba ni mu koy waxee da ngay foog ne Maanaam nitu tubaab ku critique Sonko da nga war a torox wala tekki woo tous.
C'est un vrai manipulateur, hein.
Yooyu lay def.
Il joue avec l'émotion des gens.
C'est le père des manipulateurs, Cheikh Bara.
Ah ouais.
Léegi mu ne il a fait benn tournée économique, tournée ak Ousmane Sonko. Déggal la mu wax bu baax. Mu ne Sonko dañ ko yeb ay yére, jox ko ay yére ba xamatul nu mu koy def. Muy benn. Xam nga lan la bëggoon def? Maanaam pour que ne mag ñi Sonko gënal la leen keneen ku dul Sonko. Est-ce que comprendre? Muy benn. Deuxième bi, li gën a garaaw, mu ne wàllum gerte gi, mu ne Sëñ Touba mooy ponkal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne non, dama gis ne yar na njabootam, ñëpp xam nañ ne mbir mi doxut sax ci gerte bi, mais gisoo benn xalif bu ko wax Sonko. Maanaam pour gëmloo nit ñi ne maanaam Sonko fi mu toll ci réew mi, boo toppee Sëñ Touba, même bu deful réalisation, noppil. Moom moo ko wax, nee na xalif général yépp bi mu demee wax nañ Sonko ne yow kay jàmbaar nga. Te moom Cheikh Bara nee na gerte bi doxut de, mais xalif yi yépp noppi nañ ci. Mu ne Sëñ Touba bu nekkee ci yow, da ngay doylu, mbir bu doxul sax da nga koy muñ. Mu comparé ko Kaolack, mu ne mais biñ demee Kaolack.
Mais est-ce que ñoom muñ nañ? Est-ce que ñoom aussi muñ, ñoom amuñu lu ñuy muñ parce qu'ils n'ont rien à perdre. Ils ont nourri, ñu leen dundal par l'argent du contribuable. Kon kay ñoom it amul lu ñuy muñ, kon kay muñ gi Sénégal la.
Amuñ lu ñuy muñ.
Oh non, Vraiment.
Amuñ lu ñuy muñ. Li gën a garaaw, mu ne léegi nag ñële nga xam ne mu ne ñële waa Kaolack, bi ñu demee Kaolack ñuy bëri wax di wax gerte bi doxut. Léegi mu comparé ko ak Touba bi noppi. Léegi moom, c'est-à-dire boo ko yeewoon day bokk Sëñ Touba, kan moo ko gën a bëgg lu baax? Bëgg mbir doxut moo tax mu nangoo jàmmaarloo tubaab bi, parce que jàmm la bëggoon implanté. Mais ñu ne ko yow lan moo tax jeunesse bi toppal la? C'est-à-dire manipulation yi, c'est-à-dire boo xoolee kër diine yi dugal na fa manipulation, nga xool presse bi dugal na ci manipulation. Léegi dem na ba xat ci presse bi, benn plateforme rek la am, ñaar ñaar rek la fi jëmee waxee. Léegi nag boo demee cim réew ba quartier bi benn kër, ñaari kër nga ci sañ a dugg, xoolaatal sa bopp. Moo genre Cheikh Bara yi mooy doon genre Mame Mbaye Niang bi. Te Mame Mbaye Niang dama jàpp ne ci dëgg la ne, mais Cheikh Bara mii bés bu réew mi wàccee dafay xat. Cheikh Bara au Maroc, loolu saay loolu définitive la. Parce que mënoo manipuler, manipuler, manipuler ba, mais waruñ ko woon nawloo en presse bi.
Vraiment.
Cheikh Bara sa nawle la ak sama nawle, ñun les petits boys, exemple du métier.
Non, Cheikh Bara du sama nawle boy.
Non, dañu waroon wax ni sax aji les révélations de Adji sur Cheikh Bara wala Cheikh wala ñu ne kii Waly bu Feeling Dakar ak Cheikh Bara, wala ñu ne Ndaak bu Public SN ak Cheikh Bara. Ñun la, mais ñun suñu patron yi ak presse ñuy kii ak Cheikh Bara yooyu saa yooyu, après ñun dañuy xeeb média bi sax.
C'est grave quoi.
Cheikh Bara dañ ko bàyyi ak booy yor site internet yi comme ñun ñuy deflante moom.
Ah ouais.
Mais ay ñoom may mën a ndur fay nga xam ne ñooñu àdduna bi bu ñuy waxtaan, ñooñu dañuy dem, dañuy contribuer, dañuy wooteex joomaay, dañuy waxtaan ak joomaay. Ñooñu waruñu woon am ak yamama. C'est décevant quoi, waaw.
Mais démb j'ai démonté les manipulations de Cheikh Bara et j'espère que loolu doy na sëkk.
Non, ku am fasaaxa la nag aji barke yonent bi, Yàlla ak ko may. Gis nga Yàlla bu lay may
Cheikh Bara, Cheikh Bara.
Yàlla xoola bu lay may ci naafeq du dang, bu lay may ci njàmbaar du dang, bu lay may ci nga doon wali du dang. Moom nag côté bi ko Yàlla may, xam nga du lu kenn bëgg, du lu kenn gërëm, mais daf ci am may.
Mais boo ko dégloo mu wax, bu la Yàlla mayul tuuti looy xam. Mais da nga koy gëm ah. Su la Yàlla dimbaliwul dara, da ngay gëm ay waxam.
Da nga koy gëm. Da nga koy gëmaa. Sama genre yaay yi nag ak a ñoo gëm Cheikh Bara, dañ ne hey, Cheikh Bara la mu wax tey dama leen di.
Cheikh Bara bu moom la fi nekkal.
Non, dafa rey maire wala couche, maanaam couche sociale des femmes, maire yi la njëkk a rey. Xam nga maire yoo nga xam ne ay fajar la ñuy jóg wala 18 heures ñuy wir di ñuy téye di def, c'est-à-dire mentalité maire yi fi mu toll la njëkk a dajjati gannaaw bi Sonko nga xamante ne mentalité jeunesse bi la njëkk a dajjati.
C'est ça.
Loolu la.
Il est en train dafa ñëwoon pour finir le travail bi Yacine Fall doon def. Comme Cheikh Bara moom lay ay waxam moo gën a set, moom la ñu gën a mën a dégg. Justement pour mu dëggal, jox cëslaay layal waxu Yacine Fall.
C'est ça.
Pour ñëbal Cheikh Bara ci média yi, bu ko defee tout le monde ñi mën ko déglu ñu wax na dëgg.
Loolu la.
Alors que tel n'est pas le cas, mais de toute façon nous on est là pour éclaircir la lanterne des Sénégalais, pour éclaircir li nga xam ni moo nekk les zones d'ombre et tout ce qui est manipulation. Bu ñu xamee ni manipulation la, on va le démonter pièce par pièce. Et il faut justement nekk wër ci leen mu nekk à la quête de la vérité. Tôt ou tard, dëgg dëgg rek moom mooy am, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Donc cette manipulation, je ne pense pas que ça passera. Du dem fenn, il faut l'arrêter tout de suite parce que y a des gens, ay ndaw yu fi nekk yoo nga xamante ni si pare nañ pour leeral lépp du dëgg ci réew mi. Cheikh, jërëjëf, on se donne rendez-vous.
Waaw, jërëjëf Aji. Ma Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàcc waaye di nuyu mbokk internet ak téléspectateur, di ñaan Yàlla na Sénégal jël coupe bi nga xam ne incha Allah d'ici final sax.
Incha Allah. Non, Sénégal sax.
Waaw, nga xam ne damay yóbbaale aji Maroc, ñu jaaraare ci suñu île boobu noonu, nga xam ne île boobu moom il faut ñu dem fa, aji. Mooy île bi nga may won noonu rek, île mooy île bu rafet boobu noonu rek di ndox arjana.
Foofu nekkul Maroc, foofu Somalie la nekk.
Fan la ne?